Suñ ñëwee ci non férié ak férié ba Mamadou Lamine Dianté di laaj ay demande d'explication, loolu itam ban gis-gis nga ci am? Parce que dañuy jaawale jouru màggal mooy férié, ndax dañ naan la màggal suñu xasee ba ndékki rek jeex na, mais ci ëllëg sa la cérémonie officielle di am. Est-ce que waruñu woon a jël 2 fan def ko férié, comme day dugal lu tollook 1000 milliards ci gafak ak état?
Xam nga Aliou nag, ci question boobu maanaam njuumte yi da cee bëri lool. Beneen bi, manipulation bi bëri ci lool. Manipulation politique nag.
Dañ koo politiser nag.
Dañ ko politiser. Xam nga lu tax? Il faut ñu d'accord ni jouru màggal mooy férié.
Waaw, loolu moom C'est acté, Macky Sall moo ko.
Te loolu yàggut. Yàggut, loolu yàggut.
Effectivement.
Yàggul. Macky Sall bi mu koy décréter férié, loolu yàggut.
Yàggul.
Yàggul, mais jouru màggal mooy férié. Ñun chaque jour, ñaata at ñi ngi màggal?
Bari na ay at, ay at.
132e édition lañ nekk. Bi ñu ko defee férié léegi, jàpp naa ne matagul 10 ans.
Non.
Mais bañ ko defee férié léegi, chaque année ñu màggal, jour bi doon férié, nit ñi xëy dem, ñi mën a liggéey liggéey, ñi mënta liggéey, te coow musu ci am. Kon njuumte yi da cee bëri. Njuumte bu njëkk bi moom la Lamine Dianté moo ko def. Waaw, parce que xam tax moo ko def? Loolu mu wax waru ko woon a wax. Loolu mu wax waru woon toog ci télé wax ko, parce que yàgg nañ màggali, nit ñi xëy mën a xëy liggéey liggéey, ñi mënta xëy liggéey duñ, te coow du jib. Wax jim ko wax moo indi coow li. Kon moom waru ko woon a wax, même su ko doon def waru ko woon a wax. Waru ko woon a wax. Beneen bi, li mu wax du dëgg. Dañu 179 ñoo absenté jour boobu te màggal maanaam mu jël 179 absent yëpp wéer ko màggal bi. Loolu moo dul dëgg. Ministère de la Fonction publique, 179 absenté, ñenn ñi conseil lañ nekk, ñenn ñi conseil maternité lañ nekk, ñenn ñi dañoo feebar ñu may leen repos, ñenn ñi dañ moom moo leen yabal sax mission, ñenn ñi moom mu jël 179 yëpp wéer ko màggal. C'est-à-dire foofu la coow li bëree, moo tax nit ñi di ko attaqué. Parce que loolu waru ko woon a wax. Même bu fekkoon dafay laaj ay demande d'explication, waru ko, parce que ku liggéey si wut te amoo autorisation fa ngay dem, amoo autorisation ba ñu liggéey si, feebaroo, amoo conseil, dañ laa war laaj demande d'explication. Yow fii boo xëyoo dañ la laaj demande d'explication.
Effectivement.
Loolu du coow, loolu du lu garaaw. Maanaam waru woon a toog télé di ko wax, mu jël mel ni màggal gi lay xeex wala nangam, te moom màggali na ba ñëw.
Waaw, moom day ñëw na si.
Màggal na ba ñëw, c'est-à-dire foofu la defee njuumte, waru ko woon a wax. Ñeneen ñi ci bu tax lu leen di wax nag, ñoom dañuy wax lu leen neex. Jour màggal mooy férié. Màggal 2025 ban jour la woon? 13 août 2025. Tombeeg lan? Mercredi.
Mercredi.
Bañ xëyee jeudi, férié la?
Non, ñëpp a liggéey.
Est-ce que kenn coow na ci?
Bizarrement kenn déggul ko ci wax.
Ah, parce que boobu Ousmane Sonko mooy premier ministre. Foofu laa la bëgg a ñëw ci manipulation bi, parce que boobu Ousmane Sonko mooy premier ministre. 2025 yàggul.
Ñun ñëpp
Ñi ngi màggal mercredi 13 août. Jeudi bañ xëyee du férié.
Waaw, gars yi.
Ñi war a liggéey dañoo dem liggéey.
Effectivement.
Te coow jibut. Kon lendemain màggal musul nekk férié. Kon du question. Fi ñu waroon a wax mooy dañ ne la férié daje na ak dimanche. Man mi sama bopp damaa jàppoon ni comme férié bi daje na ak dimanche, lundi bi dañ koy décréter férié. Mais loolu c'est président de la République mooy apprécier da koy décréter wala du ko décréter. Parce que 2021, ñi ngi màggal 26 septembre, ah, dimanche 26 septembre lañ màggal, mais lundi ba Macky Sall daf ko décréter férié. Mais loolu moom la neex mu def ko. Su ko décréter woon férié tamit, nit ñi dañu xëy liggéey de. Wala ku liggéeyul, boo demee fa nga sa bërëb liggéey, di nga joxe sa demande, di nga jot sa demande, di nga joxe sa lettre d'explication, di nga ko joxe lettre de justification, di nga ko joxe. Kon man damaa jàpp, man mi sama bopp dama ne woon ah, xëy na comme dimanche la tombeel férié bi, lundi dinañ ko décréter férié. Mais comme président décréter férié, ñi war a liggéey nañ dem liggéey, ñi mënta liggéey bi ñu demee seen bërëbu liggéeykaay la ñu wax lu tax liggéey wuñ. Jamono jooju ñuy kaas loolu, bu ñu fàtt ni nit ñaa ngi liggéey, gendarme yi nekkuñu woon di liggéey.
Waaw, ñu ngi doon liggéey.
Sapeur yi nekkuñu woon di liggéey.
Effectivement.
Nit corps sanitaire bi nekkuñu woon di liggéey. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nekkuñu woon di liggéey. C'est-à-dire foofu moom Dianté juum na, waaye waa Pastef dañ ko bëgg a manipuler politiquement. Moo tax wax jooju Cheikh Thioro di wax du dëgg, naan lendemain màggal férié la war a doon. Moo tax accident, waxul dëgg, ex taxul accident yi bari. Accident yi ñëpp yi boo ko xool ci ale bi la am.
Waaw, retour bi moom.
Waxul dëgg, Cheikh Thioro Mbacké laa wax, waxul dëgg.
Calme.
Loolu moo wax du dëgg, loolu politique la, waxul dëgg. Nit ñi xat-xat la wuñ daw ñi parce que dañuy férié amul, déedéet, loolu taxul. Lendemain màggal musul nekk férié. Musul nekk férié. Fii tabaski, jour tabaski mooy férié.
Waaw, bu ñu su xëyee suba gi dañuy liggéey.
Jour Korité mooy férié. Tamxarit, lendemain tamxarit mooy férié. Mais jour bu nekkul férié, ku war a liggéey da nga war a dem liggéey. Sëñ Tuubaa moomu ñuy wax ci boobu demaloon, ku waroon a liggéey liggéey danaa la demal liggéey, parce que duñ jaawale. Sëñ ku jàng njàngum Sëñ Tuubaa xam nga du jaawale màggal ak bañ a liggéey, du ko jaawale. Sëñ Tuubaa addiye du murid dañ koo fonk lool. Mais Sëñ Tuubaa bind na ni ku yore bor bul joxe addiye, parce que fay bor farata la, sa jox addiye du farata.
Waaw, joxe addiya day moom.
Noonu la mel ci lépp.
Sëñ bi noonu la mel ci lépp. Boo gisee maam Thierno sax mi nga doon junj di leen laaj, yéen ñi war a liggéey, bu fekkee suba du férié, dem leen liggéey. Loolu mooy dëgg. Boo dégloo discours borom daaru, mi ngi naan leen yéen ñi nga xam da ngeen war a liggéey, yor liggéey jàmm, bu fekkee suba du férié. Am na ko fa ñeme Yàlla ne ko suba férié la. Xam naa dafa jàppoon ne suba férié la, waaye foofa la mu bëgg a wax mooy bu dee du férié, yéen ñi yor liggéey jàmm, dem leen liggéey, màggal gi jeex na.
Waaw, màggal gi de ba nga ndekkee la jeex.
Waaw, léegi ku mënta ñëw nag, boo eggee fa ngay liggéey nga joxe sa justification. Mais ay Maam Mor Mbaye li ñuy def nii, loolu gis nga ay émotion, ay daanu daanu, ay putoxlu ci ay mbir, nañ ko bàyyi. Mbir mi nañ ko teg ci xel ak xam-xam. Jouru màggal Tuubaa mooy férié. Lan dem màggal Tuubaa du férié. Bu neexee président nag mu décréter ko férié. Mais du luñ ko war a forcer, lu ñu war a jël di ko manipuler politiquement, di wane ni waa dañuy xeex màggal gi, dañuy xeex nangam. Jante dafa juum, waaye ñu bëri dañ ci bëgg profité di manipuler politiquement. Te gis nga ñooñu di ko def, ñooñu ñoo défendre woon Cheikh Omar Diagne 2024, ba mu teree jox nit ñi logement, ba mu leen teree jox kaar yi nga xam état da ko doon jox réew mi. Sëñ Bass Abdou Khadre wax, ñu génn wax lu leen neex, y compris Cheikh Thioro wax ba sëñ Abdou Khadre génn tontu leen. Boobu ñoom boobu lu ñu doon défendre, parce que boobu Ousmane Sonko mooy premier ministre. C'est-à-dire naafeq gi ak manipulation bi ak mbon gi ñu bëgg a jël politique bi di ko politiser, politique bu bon, loolu la ñu war a bàyyi. Loolu la ñu war a bàyyi.
D'accord. Ñu ngi ak imam Cheikh Ndiaye ci xeltu tey ci mercredi bi 5 août 2026. Ñu jàllar bi poñ bi dem ci tribunal bu Dakar, grande instance hors classe bu Dakar. Fa lañ doon atte Lamine Daaru Ndiaye Touba ak kii di.